Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naa yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko, ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp ak mbooleem kilifa yi ak jullit yi. Di nuyu Serigne Alhaji Bousso, jaarale ci moom nuyoo njaboot gi yépp, njabootu Serigne Thierno Bousso gi yépp, di ñaan Yàlla sunu Boroom yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko, ba li kilifa yu baax yi jiitu woon naam naaloon te yéene woon ko lépp, nu àggale ko tàgg ko njaboot gi. Di nuyu Serigne Mamour Mbacké, sant Yàlla mi nu mayaat ba ñu dellu si waat jotaay bii, ndax mel na ni am na lu doxoon ci diggante bi ci xew-xewi jamono ba tax daje yi jàppandiwuloon, li ko sababoon. Yàlla na ko Yàlla gën a dàq ci réew mi te gën a andi tawfiix ak xéewal.
Amiin.
Muy jataay bu am solo, ñu waxoon ñu fàttaliwaat, nafaraat, waxtaanewaat dundu mag ña, ànd ngeen àndoon ak Sëñ Tuubaa ci yitte ju kawe ak liggéey bu rëy boo xam ne def nañ ko. Te ñoom lañ doon liggéey mooy liggéey te Yàlla tax, lañ doon jëf lépp jëmmi suñu Boroom a tax seen yëngu yëpp. Waaye la sëriñ ba woote woon it niñ ko wuysee kenn ku nekk ci ñoom, ndax sëriñ bi ndigal lim jotoon bàyyi ko ci boromam jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy mu tàggat ñooñam, yar leen ci yitte, yitte ju kawe joo xam ne mooy tax ñu yegg ca njobbaxtalu mbir ma, gaayatu nihaaya la leen ko yóbbu woon. Loolu mooy yitte ju rëy ju kawe jan amoon. Loola sax moo jàppandal seen jëf yu rëy yi nga xam ne jëf nañu ko tam am ay résultats yu yaatu. Lu tax waxtu wu ne di ko waxtaane dafa jot, waaye mel na ni waxtoom a ngi gën a jot, ndax ku ne gis na àdduna bi fi mu toll. Waxtu wu nekk day mel ni ñenn ñi da ngay jàpp ne sax royteef amul, amuñu ay référence wala ay delluwaay, ndax làqu ci ginnaaw ay waxukaay, mel ni ku jubloo wàcce dara, fekk na ki xamul bu la dégloo day defe ne li ngay wax noonu la demee, te fekk na yoon wi tawfeex ji ci nekk mooy kenn koo jël ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi dafay doy misaal mat royteef ci lépp loo ko nattee ci diine ju sell ju tege ci sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seenu jaamu Yàlla looloo taxoon mu dëgër, waaye nungoo liggéey. Nga xam ne fi ne tey bu ñu doon xool sax ci àdduna, te bu ñu demee ba ci kanam danañ ko leeral, taxawaay bi mag ñi amoon, li mu feeñee ci économie réew mi ak développement bu réew mi sax, amul nitu àdduna ku mën a taxawee noonu indi yooyu développement. Wane ko ci rek dëkk yenn sanc nañu sore, nañ fa toogee di muñ, di jaamu Yàlla, di liggéey, ba lépp luy fekk doomu aadama ca dëkk fekk leen fa, te diine ji dëgër fa, la leen taxoon a jóg it sàmm ba dara du ko yàq. Ndax ku ci mas a sanc dëkk, jaamu Yàlla ak yar njaboot gi, rawale leen ci ñu mën a dund lu barkeel, lu dagan rek ko waral. Mu mel ni rek kon jëmmi sëriñ bi, bi mu ñëwee dafa woote.
Te lim woote mooy lim jot ndigal. Xam ngeen ne Cheikhul Khadim ñetti baat yi ñuy wudde tudde ab sëriñ yépp, benn bu ci nekk jaar na ci. Nga xam ne cheikhu taalim la, cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la. Defe naa bokk na ci ñi dàqoon a jàngale, ndax boo xoolee ñim jàngal ci ngay xam ak mën a jàngaleem, ndax ñam jàngaloon kooku ñooñe kun jàngal ci ñi raw ci jamono ngay bokk. Di sëñ Mbay Jaxate fa naan ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku di pour siyaare Bamba. Kon day won ne ak mën a jàngaleem sax tax na ba am na ci mag ñoo xam ne bi woote bi leen woote bi di fekk, bi sëñ bi woote mu fekk leen fa, sababu la leen fa yóbbu woon mooy sàkku xam-xam. Ndax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daaraam sëriñ bi la ca daan jàngale, waaye ak mën a jàngaleem tax na ñooñ wóor la rëy sëriñ Mbàkke Mor la ñu woon, waaye bul masaa ñëw ci sëriñ bi xamul mën a jàngaleem moo leen bàyyi woon ci sëriñ bi ba bi muy woote mu fekk leen. Ñooñu sax féete woon nañ sëñ bi ak mag, ba tax bi woote sëriñ bi ñëw ñoom dañu daal di continuer ci lañ nekkoon rek. Moo tax kon mbirum jàng ak jàngale loolu dafa teel a nekk mbirum sëñ. Ala arba'in admanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nus. Loolu am na ci naar yi ku ko wax loolu. Yow kat da ngaa teel a adapté wu ci ñeenti mbir, muy jàng ak jàngale. Te sëriñ Bachirou Mbacké wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne sëriñ bi diiru fanweeri at yim nekk ak way juróom du taxaw du taxawal, maanaam taxawulu dara, nekkul ci dara lu may ne ci ron way juróom ci di jàngale. Loola feeñ na ci biir daara jim nekkoon di jànge, taalif na ci téere yoo xam ne jàngal nañ ci njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kon loolu it wane na ak mën a jàngaleem ak kaweem. Sart yi nga xam ne it waxoon nañ ko ci te sëñ bi leeral ko ci kiy jàngale, ci dégg li muy jàngale, xam maanaam mi, am fasaxa boobu moom ku mën a joxe. Loolu dafa dajewoon sëriñ bi nga xam ne benn bay benn bind bu la ko mësaa tëralal rek ni ngay feese ci xam-xam, bokkul ak nag baatinu la ca nekk, waaye loolu ci zahir si rek bu la tëralee dégg maanaam mi mu lay jàngal ni muy leer. Loola it ca la nekkoon ba aw turam teera tasaaroo ci àdduna ba ñëpp xam ne kii kat xam-xam bu rëy bi nekk ci moom ak kawe gi nekk ci moom. Moo tax am na ku ko doon misaal sax baatu ak cheikh, ñu koy misaal ci sëñ bi, mu ne ñetti araf ci koy composé yëpp daje na ci sëñ bi, ñetti baat yi tënk ak cheikh, mu chiin geeg yaa geeg xa, mooy shakirun li amila ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar xaa'ifun min makrillah. Mu ne ñett yooyu nag booy wër ci kim daje mooy jëmmi sëñ bi. Kon sëriñ bi ci boppam da doon jàngale, nit ñi wuy si ko ci njàngale mi, ndax daara ju xumb la nekkoon. Te bàyyam sëñ Mboor dañoo waxoon ne dafa doon université bi nga xam ne ñu bari jànge si nañ ci. Loolu feeñ na ci biir wayu sëñ Mamar Kan Dinguiraye mi nga xam dañuy wax ne moo jëkk a way sëñ bi, ndax bi mu koy tagg fukki at ak nangam la sëñ bi am, feeñ na ca. Ba muy wax ne ba muy tagg sëñ bi egg ci hada Ahmadu Bamba kaana waliduhu bahrul ulum namiril ma'i mawruda. Waaye ba mu jotee ndigal it kon dafa tuxoo ci xaalu tadris ñëw ci xaalu tarqiya, mooy rabbi asxaabaka bil himma. Kon jot na ndigalul woote, te booba way juróom nekkatu fi, ci fanweeri atam lay toll, 1270 muy sharaa, ak bi muy woote di asës fanweeri atam yu mat la mu jot ndigal. Te booba li tax mu gën a yéeme it ci sawu jant booba AOF lay tudd, muy Afrique occidentale française, juróom-ñetti réew yu ko composé. Booba li xewoon mooy li ñuy tudde Cheikhu Taalim, sëñ buy jàngale ami donga di am ay àllarba ki dibéer, dana la jural mbooloo, waaye mbooloo topp la nga tarbiye leen defar leen. Loolu sëñ bee ko fi indi. Loolu it sëñ Moussa Ka jàngale na ko, ngirum tarbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajug aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fi Tuubaa, ku ciy bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul, ndax gumba gistu leeru jant yéem naa Sëriñ Tuubaa, kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidul kawnayni lañ jox Sëriñ Tuubaa, giñoon naa ne yaay wutaatu njool Makka ci defar.
Ku koy sikki sàkka réere jagleeg Serigne Touba. Kon antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin fama fil jili sharwaak. Kon lee naar bee wax mooy dëppoog lii Cheikh Moussa ko wax. Kon yaay wutaatu njol Màkka ci defar. Kon sëñ bi moom wax ja leer na, mooy moom dafa donn yonent bi ci ñëw defar. Moo tax it bi mu jotee ndigalul wooteel sa ñoñ ñii, defar leen, jëme leen ci yitte ju kawe, buñ yem ci jàngum kese rek, kon li ñuy jàng nañ koy jëfe. Ba mu ne Yàlla digal na ma ma woote, ña ko wuy si woon daf leen a suuxat ci yitte ju kawe. Te yitte ju kawe ju moom mi ko woote moo jëkk am yitte ju rëy sëriñ bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak sëñ bi, gàddaay gi am na 1270 sëñ bi door a feeñ, 1270 mooy charan. Te sëñ bi yitteem ju rëy moo ko may ba mu jógee fa mu teg bëtam mooy ña dëkkoon ak Rasulullah di saxaabatu rasul. Mu tegoon bëtam ca jàppaaram njëlbéenam ku mel ni Anas di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne Ibnu Shihab wax na ne moom day Anas 10 at lam bi muy ñëw ci yonent bi, 10 at la nekk ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon ci 20 atam la yonent bi alayhi salaam wàcc. Ak ku ñuy wax Hasan Ibnu Sabit ak Kaab Ibnu Zuhayr. Sëñ bi boo xoolee ci biir ñaar ñii ci xasida yi mu doon tëggee Tuuba, am na ci gu tudd ak Nuuniya, te moo di xattaaba xalbiya lamma lahu sallamani. Ca biir sëñ bi la ciy ñaan Yàlla def darajaam mu mel ni maqaamam mel ni Anas ibnu Malik ak Hasan ibnu Sabit. Wajal maqaami maqaamal murtada Anasin fi xidmatin wa ka hasanin azil arab. Kon day mel ni fam gis mooy am ambition, am yitte ju rëy, ndax fam dàq ak fam diir. Waaye ba mu sooboo nag yitteem da koo may la Anas nekkoon ak Hasan ne ca Anas di ko liggéeyal, moom mu di ko liggéeyale ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko liggéeyal ci defar nit ñi ak dundalaat sunnaam. Dafa dem ba eggal boppam ji wax ne lii xuttama zax zax an ni danas surtout xaddimal Mustafa mislu Anas. Loolu kon jégalu bu rëy, surtout xaddimal Mustafa mislu Anas, mujj naa mel ni Anas. Kon ki mu bëggoon a wax di ñaan boromam naa ni mel, mel na ni. Waaye yitte ju rëy ko may nag mu xam ne loo am benn li muy baax baax fukk nga fa. Sëñ bi ne kon naa wéyal, looloo ko mayat mu egg ci ba ko boromam mommatalee léegi mu egg ci barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon léegi gis nga naa ni mel, mel naa ni jéggi naa ko. Loolu yitte ju rëy rek ko may ak yitte ju kawe, nga xam ne waxtu wu ne lahum tidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fi masaai salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma tisaay, du noppalu. Ba dem ba man sañ a wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xazana. Yitte ju rëy ko may loolu, yitte joojoo ko may mu egg ci xaddamani la ala alxuddaami bil muntaqal musabit al aqdaam, moo ko may bushirtu anna rasulullahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi xabila. Kon bu ñuy wax yitte moom, kiy jiitu bu amee yitte ju rëy ngir mu wammat ñi muy wammat day yomb, ndax la sëñ Saliou doon wax ne yoon wi du yoonu dox leen ma ñëw, kon na ngay jiitu ñu topp la. Ki jiitu moom la ay vitesse am gaaw gaaw yi woo xam ne moo tax dox yi nu mag ña gaaw, ndax bopp saxaar gi wago yim lonk nu vitesse su bopp bi toll rek wago yi doxee. Waaye gis ngeen ne bu jekki-jekki woon frein brusque it wago yëpp ay tampante. Kon mi ngi aju ci aji kiy dox, muy aji jiitu ji. Sëñ bi nag yitteem dafa rëy, moo tax mu daan wax mi mag ñi naan leen na ngeen yëkkati seen yitte, fal tarfa'u himmamukum li nayli ma naaral kiraamal xudama. Na ngeen fexe ba seen yitte yi na ngeen ko yëkkati ba mu mel ni yittee gaa yu baax yu jëkk yi. Moo tax bi mu leen di joxañ it moom saxaabatu rasul la leen joxe. Saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ci pas-pas ak yitte ju kawe. Misaal leen na ñooñu daj nañ lu gën a metti, nangu nañ seeni alal, génne nañ leen seeni kër, naq nañ leen ci ay ndox, walal nañ seeni deret, ba mujj seeni tagg na fang ci alquran. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bu ko sëñ bi masaa nettali ba noppi daana ca teg laaye lil fuqara muhajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Kon day mel ni ñooñu mu leen doon xiirtal di leen ko toppaloo yi yitte ju réy leen yóbbu woon, ndax jaay nañ seen lépp. Sëñ bi nag di leen tàggat ci yitte jooju.
Doomu aadama aji ki koy tàggat, li tax sëñ bi bi mu ñëwee yittey mag ñi gaaw a sotti, seenu yegg gaaw a rëy, mooy yàllay kese rek la woote. Sëñ Tuubaa wootewul lu dul yàllay kese. Daa ilallaahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah yuulil muriduuna maa yabquuna min karamin wa maa yuriduunahu min an'amillah. Ñi la topp am xam-xam mel noonu ba yàgg ñu ñëw misaal la. Moo tax ku mas a ñëw ci moom it li nga koy wax yàllay kese rek laa bëgg, yàllay kese ma tax a ziyaare si, yàllay kese ma tax a ñëw, ndax yàllay kese jooju la leen woon. Mu tàggat leen tàggat gu gaaw, fexe ba tàggat leen ak aqdaa u daaxile yi nga xam ne ñooy gàllankoor nit, muy bakkan ak bànneex ak àdduna seytaane. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Minhaaju Riyaada li sëñ bi amee woon ngir doxinu mag ñi mën a gaaw ci tàggat leen mooy bari lu mu leen di xiifal. Loolu lu muy jariñ, am na noonu bu muy not, di leen beruloo am na lu muy def, di leen sikkarloo am na lu muy def, di leen were kekkloo am na lu muy def. Mu ne beru gi sax rawatina jigéen ñi, xam nga ne ak sàmm mënta feccu. Tey Maam Thierno borom Daaru mi ñu tuddee sëñ Maam Thierno Bousso mii, ba ko sëñ bi neen Ibrahima na nga moytu néeg jigéen ñi, borom Daaru na ko néeg sama ndey laa nekkoon soxna Faty Issa. Mu ne ko bu ma waxee jigéen ñi sa ndey Faty Issa tax ma kon ki la tere sa néeg way juru jigéen, kon waxat la leen ñu wax ci doxin woowu ñu doon dox, mu tàggat leen ca, yar leen ci di leen xiifloo ak di leen marloo ak di leen tuddloo yàlla, ndax booba am ndaax yi amagul. Xaside yi ñu yëkkati ci njëlbeenu yoon wi sikar la mag ñi doon def. Sëñ biir wan leen ni ku sóobu li gën ci moom mooy muy saxoo sikar. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik. Taxoon foo leen fekk ña ngay jàng alquran, foo leen fekk ña ngay tudd yàlla. Sëñ bi di leen tàggat nag ci tarbiya yitte ju kawe yoo xam ne dañuy dox jëm ci seen borom. Te xàmmee nag moom, ndax lim naan gaa yu baax yi kullun xabiirun bi ahwaali qulubi maa, ndax sëñ Tuubaa li tax mu mën a defar kii dana mën a defar doomi soxna ndax jàng na, waaye defar doomi soxna, defar ay ceddo, fexe ba sëñ Tuubaa moo defar ñaari catégorie yoo xam ne koo ci fekk muy pratiquer diine doo ci xam kan moo cay kii, boo xamul lu may rek jëfe, xam dana la tàggat ci diine ba boo jógee di ko jëfe na jëfi doy mate, nga xam ne ñii ñu réer la ñuy nekk. Ni nga xam ne mën ngaa tudd na tey boo tuddee borom xam-xam yeeg sëñ bi defarul genn wet googu ndoom sëñ Modou Lamine Diop, sëñ Mouhamed, sëñ Ibrahima Diop Almachar wax na fa kam zalimin wal wasara anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wan nahy, fa kam musnibin misli bi jaahika jaahu min allahi gufraanun lahu jaada bi tax. Kon comme bakkaar day ñëw fa moom, ab ceddo ku tilim ñëw fi moom, ku ñëw nag moom mi tarbiya nag moom sëriñ bi ci boppam bu mu ca mën a doon melooma bil xaal aw bil maqaal aw bil ishaaraat. Am na ci ñoo xam ne ay ceddo lañ ñëw nuy si sëñ bi rek gis ko ni muy pratiquer diine mu tooy seen xol man jox seen bopp sëñ bi. Am na ci ñoo xam ne ay doom yi wuur lañu woon, demoon nañ ba daañ taxaw guddi, bokk ci sufiyanke yi nga xam ne dañu daan taxaw guddi di naafila. Te loolu ku xam histoire gànnaar ba ca diggante naaji ak sëñ bi ba mu dawee jëm ci moom, ña ko doon akki am na ci ñoo xam ne ay doom yi wuur lañu woon te dañ daan taxaw guddi di naafila. Sëriñ bi nag fexe ba lim njëkk a defar ci ñoom ba seen yitte gën a kawe mooy génne àdduna ci seen xol. Li sëñ Bay Jaxate naan nan génne àdduna suñ xol, foofu sëriñ bi da koo àdduna day silmaxaalu xol ba muy palam. Lu tax ñu jiital ci génne àdduna mooy xol dafa bari doole, mooy buur bi, mooy moteur bi, mooy dynamo bi, mooy énergie, mooy dégager énergie bi nga xam ne mooy tax cër yi mën a jëfe li ñuy mën a jëfe. Mu fexe ba defar xol yi, rag tàggat ko. Waaye bi mu defaree xol yi ba xol bi dëgër it, dafa defar jëmm yi ba jëmm yi dëgër. Noonu ko Sëñ Mbàkke bu soo waxee ci misaal rek, wal xawsu wal miqyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naay. Ndax oto moteur bi mën naa baax, kees gi màggat du tee mu sori dox, waaye kees gi mën naa yees peq, moteur ba màggat, aw dox yi nam du yàgg. Kon sëñ bi day defar jëmm ba jëmm ji jag. Te defe naa ku xam tàggat nit àdduna moom andi na ko léegi yu bari yu nit doon jaaxle Ci nitu ruux, nit ki tàggat ruux mën koo def ci jëmm, àdduna science andi na lool. Léegi moom ñi xam ci wàllu yëngutu àdduna bii rek, léegi-léegi ñu tàggat la ba nga mën a def soo jëmm wala sa yaram noo xam ne da nga xam ne effort bi nit ki def ci loolu, def ruux moo gën a jàppandi ci loolu, ndax ruux moom leer la, am na loo koy dundale rek, doxinam woowu mën a gaaw. Kon sëriñ bi moom la leen doon joxañ loo, di leen tàggat ci néewi nelaw. Moom mi leen ci tàggati moo ko gënoon a man ñëpp, ndax wax naa ne moom histoire yoonu murit lu nettali bi bari bari, lu ku ne beru ci sa roqit, kenn du ma sa wax ne keroog bi sama kilifa di ñëw sëñ bi fekk ko muy dal, wala bi sama maam di nafile sëñ bi nelaw, kenn du ko wax. Xanaa guddi kukk, àdduna na tekk, mu ne ci alxuraan ja. Loolu de mooy mbiram moom sëriñ bi ci boppam, te ca la doon wommat ñi mu doon tàggat. Moo tax ci biir mag ñi nga dégg ñu ne diw daana nafila 100 rakk, ñu ne Maam Mor Jaara borom Saam, wala ñu ne sëñ Daaru Asan Njaay, wala ñu sëñ Mayaasin Ummi Jeng, wala ñu sëñ Daam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan. Di leen tàggat ci melokaan ba biir njabootu sëñ bi, ci biir mag ñi ko toppoon, mën nga caa génne ñoo xam ne 100 rakk la ñuy nafila. Ci biir njaboot googu it mën nga caa génnee ñoo xam ne dem nañ ba wenc ci muñ lépp luy bànneexub xeewlu ci ànd ak sëñ bi ba tàmm xiif ba wéy ci. Sëñ Mbàkke Buso doy na ca misaal, Masaalikul Jinaan leer la te ba mu ci ànd ak sëriñ bi. Tàggatu ci sàmm, ndax bokk na ci liy tax doxin wi gaaw, ndax ñett yi sëñ bi wax ne ki sóobu faaw mu yóbbaloo, bu ci nekk sëñ bi da ko def ci mag ñi. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri si jalali malik, wa xayru zaadi tuqaa wal faqr liman lahu qablu ba'dul amr, ama silaahu fa xuru sayf wara bihi yakunu qaati'an qabla tamax. Suuxat leen ci ragal yàlla, waaye jëfe, ndax ragal yàlla mooy jëfe mbir. Imtisaalu awaamir wa ijtinaabi nawaahi. Waaye tàggat leen nag ci beneen yoon moo di sàmm loo leen sàmm. Defe naa loolu tax na seen yitte ju rëy gën a mën a gaaw. Sëñ Cheikhu Bousso mu baax ma nga xam ne mooy taawu Sëriñ Bousso bi, gis nga nettali nañ ko ba tàyyi, koo xam ne da daan muñ soow meew, ndax lan? Nee na nag wi ñu ko ratte xamul ba xam lekk na mu ruuram déet. Nga mën a muñ ci ak sàmm ci lu bari, nga xam ne ci lu néew ak ci lu bari, nga xam ne seen identification yépp mooy ni ko sëñ bi indee ci xoqa, mooy seenu doxin. Yitte jooj la yeroon, kaanu ida layl arqa sitra da halakin xaamu siraan li yaha idu jaanat. Bu guddi gi kukkee rek ña ngay kurkuri. Moo tax mag mu ci nekk ci mag ñi, boo ko muy ne bu ñu lay nettali histoire am, dañ naan la guddi sangam daanaa ko romb dégg muy fénqe giriñ ya ne ca njàngum alxuraan ma wala peru kurus ba di dal, te du tee godd yeeg yuul yi di leen sam, waaye duñ ko tal ndax dee yàlla ak seen borom, ndax sëñ bi leen branché ci loolu bañ mën a am loola. Tàggat googu mu leen di tàggat it ñoom ci seen bopp, bi ñu ñëwee, xam nga Serigne Touba li tax ak defaram doxin way gaaw, sëñ bi bu la duyee lay yetti àndaar, dafa am yetti dab yoo xam ne sëñ bi la koy duyeel ba noppi dox sa digganteeg yent, yent la lay duyeel ba noppi dox sa digganteeg yent yi koy yàq. Boo yeggee nag yeneen ñeent ngay amat. Moo tax ku wéeru ci ki ànd ak moom tam nekk dëgg, loolooy dikk ci moom. Man laa sa xaqan bihi tatihi arbaatun fawzun wa xufrun wa ridwanun wa asrar. Moo tax ku ñëw ci sëñ bi loolu ngay sàkku. Ñeenti noonu yi yàq nag, wa zaayilatu alal ahday arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa garrar. Moo tax not loo leen seen bakkan, not loo leen seen bànneex, dëddloo leen àdduna, not loo leen seytaane. Ba ñeenti noonu yi ñëpp, ñoom ñëpp kenn ku nekk notoon na ko ca. Koo ci déglu histoire am mu di ko nettali, doo dégg fu ko àdduna tarxiis loo, doo dégg fu ko bakkan tarxiis loo, doo dégg fu ko seytaane tarxiis loo. Te jamono bu ñu doon dund par rapport ak jamono bii ak la muy am jafe-jafe trop, teewul ñu moyens yu bari amul, waaye sàmm nañ ba dara mënul leen a woon a fàtte. Sëriñ bi doon toppit waxtu wu nekk muy gën a wéyal yitteem ci jëm ci boromam, di leen ci tàggat. Koo xam ne daana bàyyi ba guddi suuf sedd mu woo aw nit ne leen ñaati baat ngeen fi wax bi ngeen xëy léegi. Léegi-léegi nit na ko ne nuyu naa fi nit, mu ne ma ana waa kër ga, ana njaboot ga? Sëñ bi danaan ko bëriwul, waaye ba léegi na gën a néew. Bëriwul, waaye ba léegi na gën a néew. Wala mu nit laaj fi nit, ana ba nga xëyee léegi ñaati baat nga fi wax? Ah, man de àbb naa fi xalima.
Wala ab naa fi sax sox sama xalima ñu taxaw loola di la naafila wala mu leen sikkar loo. Kon tàggat gi mu leen doon tàggat mooy doxinu wu bar wu gaaw yi nga xam ne doon leen ko yittewoo. Ba noppi yi taxawu leen ci taxawaay boo xam ne ñi ci toll ci ñi nga xam ne boroomi doomi soxna lañ, ñaata daaray alxuraan la Sëñ Tuubaa taxawalaat, ñaata daaray xam-xam la Sëñ Tuubaa taxawlu, mag ñi nekkoon ci. Nga xam ne boo demee, boo dee sakku ji xam-xam, daaray xam-xam a ngi, daaray alxuraan a ngi, daaray tërbiya ngi. Ki ñëw weesu jàngit am na ay tomb yu lay tombal ba nga mën a jëfe sa diine ba xam ko. Tàggatu nag tërbiya wu, te tërbiya gi lañ ci jublu moo di defar jikko, tàggat nit ci mu mën a am moom boppam, ci mën a jëf jëf ya ko war yépp mu taxawee ko. Loolu leen Sëñ Tuubaa doon tàggate na ñoom ñépp. Moo tax amuñu waxtaanu wow àdduna lu dul jëm ci seen borom. Ba mu leen tàggatee ci yitte ju réy joojee nag, boole leen ci liggéey te Yàlla tax. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom baatub xidma bu ko tuddee rek, jëf te Yàlla tax mooy jaamu Yàlla la ba tey. Te mag ñi lenn luñ mës a jëf di ko séentu intérêt bu teew amut. Lépp luñ mës a jëf, jëmmi Yàlla rek a tax ñu di ko jëf. Boo leen séenee ca tool yi, luñ ca yëngu, boo ko xoolee ak jaamu Yàlla, ndax ci jëmmi Yàlla tax. Boo leen séenoon ñu yaru jur, lu yëngu bu bari bari, ci jaamu Yàlla rek la jëm. Ndax benn, danañ ca dundal njaboot gi ñu yor, kenn ku ci nekk mbooloo ngi lay topp, danañ ca dimbale. Te li ci gën a yéeme mooy kenn ku ne ci mag ñooñu, tund woo mas a nekk yaa fay tane. Bu ñu masee waxtaane mag ñi, da ngay dégg ñu moo defal diw nangam ci tund sàngam, tund sàngam. Te barke ba leen koy may mooy nungoo liggéey te Yàlla tax, ñu doon nungoo liggéey te Yàlla tax. Ndax sëñ bi leen tàggatoon ci loolu. Fi ne sëñ bi ci boppam, bu dee ci jëmmi liggéey rek, nga xam ne fàggu dara la pour liggéey, mbooleem ay ouvrier, ay liggéeykat ñu bare ñoom ci ñi ëpp dañu doon bay, sëñ bi da ci soññe woon, waaye yëmuñu woon ci bay rek, dañ caa boole woon di liggéey leneen ak leneen. Te moom ab liggéey it amul buñ ciy rëy loo kenn di ko ñokkam. Kenn ku ne dañ cay jëf, boo koy jëf da nga koy jëfee ngir Yàlla, lépp lay ànd ak laab, lépp lay ànd ak teey, lépp lay ànd ak baax. Loola taxoon ne fu ñu mën a dem, pas-pas bu dëgër boobu ne ci ñoom, kenn du leen mën a xiixal. Murit gi neex na léegi, ndax day mel ni boo jébbuloo tey rek am foo bokk, waaye bu njëkk da ngay jébbulu ñu génne la. Am na ci ñoo xam ne benn doom lañ ci seen way jur wu jigéen, mën nga tudd seen Aliou Diouf Lambaye. Moo ne boo jaayantee lañ def mooy génne sa way jur wu jigéen, taal néeg ba mu am na la di wuti barke ba noppi bàyyi sa way jur foo koy yem. Ñenn ñi dañ leen daan dóor. Defe naa ku dégg xisab sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Mamar Mané Mbaye, da nga xam ne yitte ju kawe ak pas-pas bu dëgër moo tax kenn mënta yokkat loo ñooñu te waxtu woo ba cay nekk. Mooy bàyyi leen sëñ bi baa ñu faat la. Loolu mooy wax bu gàtt, bàyyi leen sëñ bi baa ñu faat la. Waaye fekk booba mos nañ ci sëñ bi Yàlla jim leen won ba yëgatuñ seen bopp, gisatuñ seen dara. Li sëñ Tuubaa di wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi tax na ba bànneex bu nit di war a bëgg wala lu nit di war a yëg, yëgatuma ko ndax bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu la suuxat ci ñoom ba ñoom it amatul lu ñuy yëg, amatul lu ñuy xool, ndax sëñ bi Yàlla jim leen joxañ wan leen ko, loola rek lañ gisoon, tàggatu jëm ci seen borom. Gis nga sëñ Adama Gueye keroog bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa te mooy ki jëkk a jaayante, bi ko sëñ bi di wax, waxuma ndénkaan bi nga xam ne hada ya Adama ya murid in kunta nuur rabbina turidu, waaye wax ju leer la ko sëñ dañoo ko li ngay wut boo ko bëggee da ngay bàyyi ñuy àdduna ñi tàggoog ñoom boroomi alal yi. Mu daal di dogu ca saase bàyyi lépp. Waaye nee na diir bu néew nag, diir bu néew, mbooleem yu nëbbu woon yëpp Yàlla wuññil ko. Sëñ Adama Gueye ku xam xam na ne nit ab taalibeem daana ne fi gën a sori mu di ko xajji wala mu ñëw mu nettali ko la mu doon def. Te nee na loolu maa ngi ko amee ci jëmmi sëñ bii ma jaayanteel. Am na ñu mas a ñëw di ko ñaan lool, ne leen daan tibb ci barkeb suuf su Mbàkke Kajoor si ma jaayanteel lool. Kon loolu day mel ni am na lu dee. Sëñ Bachirou nee na Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci Serigne Touba, te bi mu wax ne xakka alayya muridihul kabir Cheikh Ibrahima Fall, kon moo ko wax. Bi mu ñëwee ci sëñ bi lu mu ko wax, damay seet sëriñ bu mat bu egg ci Yàlla buy eggalee, boo xam ne kat damay fekk leer yi ak lëndëm bi bindee fi di foloote ci kanam. Kooku nag bu ma ko gisuloon te gis bàmmeelam, ca bàmmeel ba lay sax di ko liggéeyal ba am damay wut. Xanaa kon yitte la, waaye lu ko sëñ bi wax, fa'lam ya Ibrahim bi anni law lam ajid min asari sallallahu alayhi wa sallam illa munzaru hazihi sama. Yow it da nga xam ne kat bu ma ñëwoon jamono may Ahmadou Bamba fekkuma fi benn jeexintal lu mooy biddiw yi ak asamaan si daana tiim Rasulullah, sama dëggale sama yitte dana ma may li may wut ci moom ba am ko.
Waaye nag na nga xam ne adduna, yow Ibrahima Fall, doo fi am lu toll ni mbaar mu lay tiim. Waxuma la ak sa njaboot nag. Mu ne ko man bëgguma fi sax karaw. Kon gis nga bi ñuy jaayante, lu tax ñu jaayante yitte ju kawe, lu indi barke bi kon ak lu indi nangam ak nangam, lu toll ni mbaar mu lay mbaaral doo ko fi am. Mu ne ko lu toll ni karaw bëgguma ko fi. Kenn ku ci nekk boo ñëwee lay wax sama mbir nangam, xiraaye fawsun wa ridwaanun wa takrima, li ma bëgg nga bernee la ma ko mooy ngërëmul Yàlla ak nangam ak nangam. Kenn ku ne ci yitte ju rëy jooju nga am, yitte ju kawe jooju nga am. Boo ñëwee tey ci ñii sant Buso yi, kenn ku ci nekk boo tàggatee ci biir mooy jaayante googu doxiloo. Wax naa léegi sëñ Cheikh Bousso, boo demee ci sëñ Samba Kanni Bousso loolu nga koy fekk, boo demee sëñ Mbakke Kanni loolu nga koy fekk, boo demee sëñ Mbakke Bousso loolu nga koy fekk, ba ci sëñ Cerno boo ñëwee kenn ku ci nekk lañ njëkk a def di yitte ju rëy mooy jaay li nga bokk ak sëñ bi. Ndax sëñ bi moom xam na ne li fi moom li ci tax a jariñu kon loolu da ca bokk. Bokk gi am na te sax na te sëñ bi dëggal na ko, wéral na ko. Ndax ku xool ni mu jëflante ci ay bokkam it, damay wax toujours ne boo déggee ku naan sëñ bi bokk nangam, sëñ Tuubaa li mu defali bokkam defalu kenn, kenn la ko defal. Ndax koo mën a doon te doo ñoom ak lu sa daraja rëy rëy, bu dee benn bank ñooma da ngay teggi sa mbaxana. Kon li mu defali bokkam ci sag ak teraanga defalu kenn. Sëñ bi moom sédd na ku ne, lu ne mën naa am nag, waaye moom kenn bu mu xalaat ne la nga am ay bokkam amuñu ko, ay bokkam la moom kenn amu. Ndax doy na ci am gin am sëñ bi dong, doy na sëkk nga ne la Maam Mor Jaara borom saam ni wax ne daa dana fi la 100 rakka, mas nañ koo laaj taxawaay beeg mu ne ah dama ci sant Yàlla ci jaar gi sëñ bi jaar fi noonu. Te sëñ Tuubaa waxoon na ko mook sëñ Cheikh Bousso, waxoon na ko sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Cheikh Bousso, woo leen fii ci Sonatel bii, boobu fi la leen woolu woon, ne leen bu kenn ànd ak kenn wala ku ñëw ki nga àndal bu mag si. Ba mu ñëwee li mu leen wax, da ngeen doon ñaan Yàlla di jaamu Yàlla ba Yàlla nangu seen ñaan nga, te ñaan nga jaaree ci man. Woote naa nag Bawal, Kajoor, Saalum, ñëpp dana ñëw, te kenn ku kuy ñëw melaw ñu ñooñee ngay ñëwaale, waaye la ngeen nekkoon ba lii am bu leen ko bax mooy li wér. Kon ñoom yitte ju rëy jooju bi sëñ bi ñëwee te nekkoon ca loolu la renforcé, na ngeen ca ne, na ngeen ca wëy, te mooy jaamu Yàlla ak nekk lu baax la. Kenn ku ci nekk ci ñoom jaay nga la nga bokk ak sëriñ bi am ci yittee, jéem ko sàkk ci nu nga jëf, ci nu nga melokaan. Lu tax ñu di ko def mooy bokk na ci liy tax sarti murit gi wala taalibe bi pas-pasam mën a dëgër, mooy bu liggéeyu dana am lu manqué. Ndax boo liggéeyu, waxuma ñàkk moom sa bopp, waaye doo participer ci xam ne yow yaa war a faj yitte sëñ bi bil basti wal xidma. Danaa lam tàmbalee ci wa gaayatu tawxiid andi na ca ñaar yooyu, wane na kat yow la war kon ci di ko jëfal ak di faj yitteem ci jox ko sa alal, kon nu ngoo liggéey. Looloo taxoon ñi nga xam ne bokk nañoo ak moom ci bu dee ci fànnu Mbàkke wala Mbusoobe, na ñëpp def lañ def, xam ne sëriñ bi ci boppam moom ñoom ñoo bokk lépp, waaye meneen mbir la, la borom saam doon wax, innal fadla bi yadillah yuuti man yasha, ci sëñ bi laa ko gëmee ndax yaa fu suma. Kon Yàlla yor ngëneelam di jox ko neex, yaxtasu bi rahmati man yasha, fa'aalun lima yurid, Yàlla joxe lu ko soob lay def. Waaye xoolal nag modeste gi ne ci moom ak baax gi ne ci moom. Sa rakk jiitu amul cër, nga mag ko jàngal ko, mu xëy woote na Yàlla nee na naa woote, nga jox ko sa bopp. Loolu beneen affaire la. Loolu dong fii ne buñ ko doon waxtaanee mën nañ cee régler adduna. Bokk ak nit yaari way jur, mag ko jàngal, mu xëy woote, nga bàyyi loo jàppoon jox ko sa bopp, di ko jëbbal addiye, di ko jox sa njaboot, di ko laaj ndigal. Li xew moom ku ne gis na ko léegi. Noonu la neex nga koy jàppee, même boo bokkoon na nit te yorul dara sax doo ko considéré, doo ko considéré. Jàppewul sax pas-pas ak nangam na sama classe gi moom jàppewul pas-pas mur ak yitte. Li ñu jàpp rek mooy diw na am na dara. Fi ne boo bokkoon na nit ñaari way jur mu yor dara yoroo dara, boo leen tàntee mu tànt, mu woote nga woote, moo lay gën a xumbale foofu. Ba noppi moom la ñuy tagg nag sa liggéey way jura, kon bokk ko kee. Ana nga ne lu Yàlla dañ ko fàtte. Bu doon liggéey way jur kay ni kee amee lay amee, ndax wenn way jur am kon da nga bëgg a yedd na ko ci yow la jëfe jëf ju baax, waaye kay jëfu ko ci. Nga xool kon gis defaru mënta weesu noonu borom sam def, noonee mu def, noonu la maam Thierno def, noonu la Cheikh Massamba def. Jaay lañ bokk ak Serigne Touba lépp jox ko seen bopp. Loolu it moom la bokkam yii tàmbale ko sëñ bu soobe, kenn ku ci nekk batale boppam, batale njabootam. Sëñ bi xamal ko lool te seet na ci biir pas-pas yi, koo ca gis yitte ju réy jooju la am ci digganteem ak sëriñ bi, waaye jëfal sëñ bi. Kenn ku ci nekk ki war a féetewoo alxuraan, ñaata kaamil ngay seet ñu ne la sëñ nangam Buso ci njabootu sëñ bi bindal na ko Sëriñ Tuubaa.
Te wàllam la cib liggéey. Wala ñaata lu mas a am, loo mas a am jébbale, boole nungoo liggéey te loo am joxe. Am na ci ñoo xam ne seen addiyee sax daawuñu ko jébbale ak loxoy neen. Addiyee juñ jébbal sëñ bi wax dañ koy boole ko kër. Xoola yooyu melo, dafa naa sëñ Mor Soxna taawu borom sax addiyeem jooju mu doon yët sëñ ba mu liggéeyee ba noppi yët ko addiyee ji di ko yitaale kaamil, xoolal la ko kaamil ba jural. Faggul naa la ci tabbi àjjana bi xayri xisaab. Barki dem bi waxtaan maagul sëñ Mbàkke kan nii bu soog yi, xoolal, xoolal mag ñi niñ mën a faggoo. Mu wóor ne ma yow mucc nga, waaye xu anfusakum wa ahlikum la ñuy doxee, mucc nga, waaye nga bindaat sàkku ci sëñ bi lu bokk ci man, cosaanoo ci man, laal ci man, faggul ko tabbi àjjana bi xayri xisaab. Kon ñoom da booy seet yitte dëgg mooy ñoom xooluñu, maanaam nag seen yitte ju réy ji moo indi lii lépp tey, moo teg mbiri ci support yu dëgër ba dara mënta yàqu, ndax pas-pas bu kaay boobu ñu amoon. Moo tax jëf yu rëy yooyu ñu doon jëf, fu sëñ Tuubaa mas a fekk seen yittee leen di may ñu fekk ko fa. Bu dee géej ga da ngay tudd mag ñoo xam ne jóge nañ fii dem Gabon fekk fa Sëriñ Tuubaa. Bu dee gànnaar la, la muy yàgg-yàgg, la muy metti metti, mag ñi dañ daan jóge fii dem gànnaar. Am na ci ñoo xam ne jam lañ leen ay xeej bañ ba xeej bi sar ci ginnaaw. Ku miin yoonu gànnaar yi xam ne histoire a neexul la nekk léegi rek, waaye am na ñoo xam ne njaaj gii dogale nañ fi, am na ñoo xam ne feneen dogale nañ leen, ñii dóor lañ leen nangu seen alal, ñii jam lañ leen ay xeej bañ sar. Am na ci ñooñ bi ñu nangoo seen alal yi dañ ne seen yéene day yegg, noonu lañ doome gànnaar fekk ci Sëriñ Tuubaa. Ci yitte ju rëy joo xam ne may na leen loola lu mu leen jural, inna alladina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Te gànnaar bokk na ci état bi gën a métti. Sëñ Abdou Karim Touré nee na daanañ fa xiif xiif bu tar, waaye sëñ bi danaan li tax ma di leen xiifloo, damaa bëgg bu ëllëgee ngeen bokk ci ñi ràmmule rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci mag ñi ko xam ne sëñ bi da ko wutloo bant bi mu àttee garab bi dafa daan Cheikh Ahmadou Madiba Sylla. Sëñ bi ne ko lu ko waral, mu ne ko ñàkk rek, mu ne ko xiif bu la dal ba nga koy jàmbat bu ko raw bi fi noonu, am na leneen lu ñuy dëgër loolu lu lool. Ñii dañ daan sotti ci ndox ab jànji ndox tëpp tëppal ko mus mus yu dëgër, nga bu pepp la ñuy am, kibéeru satal ak ndox lañ koy jàllalee ca waxtu wa bu dellu si waatee, moo xam 5 heures lay doon, bu 5 heures ba 5 heures. Te ku de koo dégg ñu la takk na dem gànnaar rek lam daj, xam-xam mi ngay boole, kattan gi ngay am, man gi ngay man alxuraan. Te gànnaar di désert bu metti, coono yu tar bari gànnaar, mag ñi di jóge fii seen yitte. Nga gis koo xam ne dana bay ba mbayam jeex, benn dërëm lay am, mu takk ko yëpp Sëñ Tuubaa gànnaar. Gis koo xam ne 4 kilo yu dugub lay am, dem ba bëgg koo def cere, xalaat ne sëñ baa ngi gànnaar, mu ne naa ko def muuraak dem yët ko Sëriñ Tuubaa. Noonu lañ def bis keroog, bis seen yitte ji may na leen bis Sëñ Tuubaa dajale leen wax Cheikh Mouhamadou Moustapha na leen nañ wax fere yi ñu dellu ci réew mi, ndax godd yi ak yooyu yi matte ak xiif beeg coono yi metti na, nañ dellu ñoom, xaar ma fa ma ñëw. Mag ñëpp na ko Mbàkke dañ fi bëgg a des, looy yëg ñu di ko yëg, maanaam looy yëg rek ñu di ko yëg, loola matt matt mi lu dal ci yow dal. Seen yitte ju réy jooju kon neexutoon gànnaar, neexutoon. Te am na ci ñoo xam ne coono bu ne lañ daan daj, ndax gànnaar googu sëñ Tuubaa toog na fa bis boo xam ne benn saako sax ñaan moo des ci kër sëñ Tuubaa, ñetti ngëpp ko ne ku nekk ñetti fan la ko joxe, benn dund amatul kër sëñ Tuubaa. Nga xam ne am xayma la def lu ci buntu xayma bi la sëriñ bi toog di laajal boppam, ndax déggoo leen fi benn jëgg bu yorul dund, ñu ne ko kenn ñëwut. Waaye mag ñi seen yitte mayoon na leen bu ñuy jàkkaarloo sëriñ Tuubaa di ko xool duñ xiif duñ mar. La ruyatu cheikhi fi dunya wa kalimatihi ashha min la xiidi bal andi wa amwali. Loolu la mag ñi wax. Yow daal Mbàkke na la jàkk, buñ la gisee duutuñu xiif duutuñu mar. Dégg sa kàddu muy dal moo nu dàqal bànneexi àdduna yëpp, dajaleel alal yi, dajaleel jigéen ñi, waaye nañ seen sa catul mbubb rek baa ñu dégg sa baat moo nu dàqal lépp. Buñ ko jàkkaarloo moom duñu xiif duñu mar. Kawe lañ def ci yitte ju rëy. Kon dem nañ ba lu ñuy jëfandikoo sax jafe, waaye téewul fii la ñuy jaar wuti gànnaar. Te lu mbir metti metti fekk leen bi sëñ bi nekkee Ceyeen kasaalika, Ceyeen noonu la mettee woon. Ceyeen ana ndox mi ba léegi si Ceyeen noonu la mel. Fi ne Ceyeen ak Gabon bokk na ci béréb Mayomba, bokk na ci béréb yi gën a jafe dem, te Ceyeen a ngi fii nii ci Jolof. Waaye mag ñi lañ daan jóge fii, te booba dañuy nii ngay wuti autorisation, noonu ngay amee autorisation pour dem Ceyeen. Te mag ñi dañ daan wut autorisation fu ne lañ daan wëri di dem. Ku ne dégg na mbirum jaraaf maqiit ba naar ba naan yaa rabbana yaa dal bilaadi wal muhayt xul baynana wa bayna abdikal maqiit. Foofa metti woon, foofa dajale na fa Cheikh Mahamadul Moustapha.
Ak Cheikh Mamadou Fadal ak ñenn ci njaboot gi ñu bindal Serigne Touba kaamil bu noppi, Serigne Touba jox leen digg baraaye, digg kaas baraay, sotti leen ko ne lii la ma Yàlla dénk ci dundu àdduna, waaye faggu naa leen ci dutoo leen ñàkk te njël, te ku bokk ak yéen ndab suñu borom jégal ko. Seen yitte jooju may leen taxawaay bu rëy boobu ñuy am ca yéen, na muy metti metti la muy diis, xoqatal ya, coono ya, waaye teewul nu sax foofee di liggéeyal Serigne Touba ci melow biir ak melow biti. Li ngay gis ak mag ñooñu di nga xam ne seen pëstéef bu rëy ba leen koy may ak dogu gu rëy ga ñuy am ci waxtu wu nekk, lu mbir xéewalu xéewalu bari bari ak lu yëf yi bari bari, sëñ baa ngi leen di teg ci yoonu defar leen ci biir, defar leen ci biti, ba noppi sant leen ñu wut ay dëkk nga xam ne mag mu ci nekk tey jii xoolal fi ak cu nekk. Tey jii boo doon xool, xoolal feneen fi mu nekk ci biir réew mi, ñaata dëkk la mag ñi sanc? Boo doon seet tey ci biir réewum Sénégal, danga ci fekk lu mat 600 wala 700 dëkk yoo xam ne day wuyoo ci dëkk yoonu murid, ñu sos ko ci lan? Liggéey ak jaamu Yàlla. Seen yitte mayoon na leen Sëñ Tuubaa bi muy taxawal jumaay Njaaréem, ci yan circonstance la nekkoon, ci yan jamono la nit ñi bañ a joxe impôt waaye di jox Sëñ Tuubaa addiya, bu laajee ñu joxe. Bi mu fiy jógee, jenn jumaa jooju la fi bàyyi woon ci zahir, te lu waay ma sa am daw wuti ko fekk ko fa moom Sëriñ Tuubaa ci melokaan yëpp ak yitte jooju. Mag ñi bii gàtt na Njéeréem waree neex bañ jàpp ne milieu fréquentation lay doon boo xam ne dañuy toog, kenn ku nekk mu yebal la ci àll bi nga delluwaat, ñu tasaaroo. Lu way am loo baax la ñuy jël Sëriñ Tuubaa. Boo demee Daaru Salaam, boo demee kër Cheikh Ibrahima Diagne, boo ñëwee fii, boo demee feneen, boo demee feneen, mag ñëpp. Te pas-pas bu dëgër boobu yaa ngi koy gën a xamee ak yitte jooju 1895 bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, ci ngay xam njàmbaaru mag ñi ak seen ngor. Bu kenn jàpp ne menn magum Serigne Touba toogoon na fi béréb rek na fa sa wéetu bopp. Ku xool lettre Sëñ Mbàkke Buso boobu mu doon wax tubaab bi, da nga ca fekk njàmbaar, fekk ca fit, fekk fa dogu, xam ne li ñuy teg Sëñ Touba lépp ay tuuma la, kii Yàlla rek la soxla ak sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne xanaa bu ñu jàppee sa kilifa wala ñu convoqué sa kilifa, boo amutoon yitte, amoo pas-pas, amoo dogu, da ngay reculer, jéem a seet noo def ak loo wax, waaye doo gën a renforcer wane ni kii ku ko xoolee lenn lu jëm ci Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Yàlla yitteel, Rasulullah rek la am doxee. Teewul ñu gor wër dëkk yi, kii ne fii, kii Touba gii 1895 Leclerc wax leen bu kenn dëkk Touba, mais ñun sëñ Modou Fall xool na fi nekk, sëñ Moussa Fa nekk taalib sëriñ bi daal di fay fa Touba. Ñii nga kër sëriñ sëñ Mbacke, ñii nga kër Magay Ndaw, ñee nga Daaru Saam, ñee nga Daaru Njaay, ñëpp tasaaroo. Tubaab bi am na ci ñoo xam ne daana leen fekk fañ nekk, jiital leen, teg leen yi fetal di leen jiital ngir bëgg leen teg croix ak bàyyi loolu leen teg du jeex. Waaye ñoom ñu wane ne ànd ak Serigne Touba la ñuy def. Dëgër googee tax na ba bi Serigne Touba di ñëwaat fekk na lépp dëgër. Kon buñ dëgërutoon te sëñ bi sampu leen, moo tax organisation mi ngi tàmbalee ci Serigne Touba. Léegi la nga dégg ko ne murit amul programme, loolu aw xas la. Murit a war a am programme. Sëñ Touba ba mutoon programme dana am yu pëccëxoo. Kon bu demee bàyyi fi yoon wi nu muy mel ci bi mu demee ci géej gi rek, bu fekkoon ne yoon wi amul programme it, kon bu sëñ bi ñëwee nu muy mel. Waaye kenn ku nekk defal na la loo xam ne doy na la sëkk ci yitte ju rëy noo ca sàmmoo ba mën koo jàpp, ba mën koo jàpp. Noonu ñu meloon ci nungoo liggéey it ci biir réew mii ngay gis ñoo xam ne waxuma la dimbale ay jullit, waaye dem nañ ba dimbale sax nguuru France ci mag ñi. Dem nañ ba dimbale nguuru France, dem nañ ba lebal leen aw jiw. Am na ci jamono boo xam ne liñ soxla woon ci gerte amuñu ko, ñu leen ko lebal taalibe Sëñ Tuubaa moo ne bañ ñëwee di fay si na ko dañoo leboon, dañ leen lañ la leen wax ba ngeen mënoo leen, amoo leen bay sàkku, boo leen amoon doo leen fay. Ka taxoon ma def ko ba Yàlla te ñooñu koñee nañ leen nu ne am sàq bëgg nañ ko ci réew mu të teg nañ leen fetal, génne nañ leen xiixaan mu nekk def nañ ko mag ñi. Ñu taxaw taxawaay bu dëgër bu te seen taalu diine bi mës a fay, seen dox yi ñuy mës a manqué, seen diggante Yàlla dara mës ca dox. Parce que boobu leen mayoon ngay dem ba gànnaar, mag ñi ne fii di yónnee turu doom. Sëñ Ahmadou Fadiama, sëñ keroog bi sëñ Modou Khari feeñee gànnaar la fekk sëñ bi, ba mu ko yónnee di yónnee laaj turu doom. Li ngay xam ne mag ñi kenn du ñoom. Way juróom dafa wut ab dërëm def ci addiyam ne ko téereb sëñ bi ëpp na ma, waaye bëgg naa mu ñaanal gan gi. Ba mu demee ba ñëw, ndax sëñ Ahmadou dafa xawoon a yaradal, ba mu demee ba ñëw ba gan gi ñëw, kii demoon yóbbu lettre bi mu ñëwee, sëñ Ahmadou Fadiama na négal ma xool lan la sëñ bi bind ci Téere bi ma tekki ko, bu dee turu Yàlla ma di ko jëfandikoo ndax njaboot gi ku ma am mu toog, bu dee ab aayab Alxuraan ma bind ko. Lu mu fekk Sëñ Tuubaa def ko ci gan gi, def naa ko mbégum Yàlla ak Rasulullaay. Baat yi la Sëñ Tuubaa bi, gan gi def naa ko mbégum Yàlla ak Rasulullaay. Mu ne loolu de moom du dëgg, doole la. Sëñ bu ne loolu de moom du dëgg, doole la. Xoola fa ñuy yónnee, ñu ne dem Gànnaar laaj ci turu doom, ci yéen laaj ci turu doom, nangam dem laaj yi turu doom. Loolu kon moo leen mayoon seen yitte yooyu ñu am. Te xam adduna nag xam gu toll ni kenn ci ñoom ku jaxasoo wuloo nag kook adduna ñu xam la nga xam ko ngeen bokk, ndax ku ci nekk am na koo dendaloon koo xam ne kook adduna nga, waaye wan nga ko jikkoy sang ba mu topp la te mosulaa jàdduloo ci lenn lu mu bëgg. Mag ñi kenn ku dérapé amut, menn mag mu rusa nettali amut, adduna du leen fëkk, bànneex du leen fëkk, alal du leen fëkk. Loolu rek jafe na. Da ngay dëkk ku chef de canton, wala nga dëkk ak jaraaf nangam, wala nga dëkk ak nangam. Lan moo tax tey Maam Maaram li nga dalal ko Mbàkke? Lan moo tax leneen xew? Kenn ku nekk koo mës a dëkkal lu mën a doon loo adduna adduna danañ fexe ba woon la Yàlla ju wóor mu daarante yow ca la nga ne. Mais lu tax ñu bale ne au contraire, bàyyi sa diine, bàyyi sa juddu, bàyyi sa ngor, toppi lu dul wéy, mag ñi musuñu ko def. Te borom dër daana wax ne Sëñ Tuubaa de doomi soxna yi ak ceddo yi jikko ju rafet la leen téye. Jikko ju rafet, defar nga say bokk ba defar ay jàmbur, ñëpp jàpp nga téye sa njàmbur. Alam tara anna Allah ahtaahu rutbatan aqaaribuhu ta'lu biha wal abaana. Ñu ko gën a jege jariñu nañ ci, ñu ko gën a sori jariñu nañ ci. Kon loolu sëriñ bi doon tàggate di ko defar nit ñi. Moo tax danaan bañ ku bañ a liggéey. Cheikh Issa Diène, Sëñ Tuubaa ne na ko Issa Diène ba amoo taalibe bu dul liggéey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ku dul liggéey neexut a dimbali. Mag ñi li tax kenn moomu leen woon dañ daan liggéey. Borom daru daanaa wax ku liggéey du am dara. Turandoo sëñ Maam Cerno daanaa wax ku dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla du dem àjjana. Mag ñi dañoo fexe woon ba téye seen bopp ci nungoo liggéey. Boo bëgg, boo nunguut a liggéey nag te bëgg a dund, dana la yóbbe ak yaxar yàpp. Te kullu man yatamallahu ko yàpp na fiik. Ku lay sibooru ku nekk am na lu mu bëgg ci yow. Mag ñi nag dañoo téye woon seen dignité, waaye dañoo doy loon. Gis nga mag ñi seen néegi ñax ya ak seen cere lay ya ak leen doyoon. Léegi nag bu dee ndax sëñ bi leen digaloo ne leen ida aradtumu najata min abnai dunya fatruka lahum fa man wajada minkum falyabdul wa man lam yujad fala yatlub. Adduna moom maa ngi leen di sàkkal solution, boo leen ci bëggee mucc bàyyee leen adduna ak waa adduna. Xoole fi adduna bi toll léegi, jamono joo xam ne koo dégg ña nga lay maanaam ñettay dox, da ngay am procès wala nga am dossier wala nga am vocal rek ñu tënk la ci nangam, boo amul sa procès du jàll, nangam boo amul sa dossier du jàll, nee la miig yaa ngay vocal. Loolu lu xew, yàqante bi mel ni ay mag ñi kenn mësu ko mën a mag ñi looloo taxoon ñu nawante, nawante gi jur ñoom bëggante. Wajal xulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasumin. Moo tax daawuñu ŋàññante, tuddantey doom, kii day tudde kii, kii tudde kii, kii jàpp kii, kii jàpp kii. Kenn ku nekk sañ a ñëw kër ka ca des, fekk fa doom yóbbu ca daara ja, fekk fa tur tudde sa doom. Doo dem ci benn archive, ci archive yi demal Nantes wala nga dem Bordeaux, ba gis ñu sikkal menn mag teg ko baat bu ñaaw ci magum diine fii ci réew mi, ci njabootu Serigne Touba gii ma ci jot a xam ne amul fenn fooy dem ci gëstu ci benn archive ci àdduna ba gis menn mag ñu bind ko korwaa ko teg ci moom baat bu ñaaw. Si diine jëmu leen, bokk gi nekkoon jëmu leen, yoonu murid bi jëmu leen. Boole woon nañ liggéey bu wér, jaamu Yàlla bu wér, jàpp seen njàmboor bu wér. Kenn ku ci nekk fa nga waroon a teg sa tànk nga teg ko fa. Ñooñu nag ñooy modèles yi, ñooy référence yi, ñooy royteef yi. Ku bëgg a jariñu te ñooñu ngay roy. Ndax bu dee juddu la, gën le woo leen ko. Bu dee xam-xam, ëppale woo leen ko. Bu dee daraja cërub Yàlla, ëppale woo leen ko. Te jël nañ lépp boole ko topp Serigne Touba. Te kenn du leen jam ci dara, nañ doon ànd ak sëriñ bi. Kenn ku ne fexe woon na ba kenn du jaare fi yow ci buntu yàpp sëriñ bi. Mboolem ku mas a bëgg a dëkk sëriñ bi sax, bu dee ci xam-xam, boo bëggee dëkk Sëriñ Tuubaa, boo dajee mag ñi kenn ci ñoom rek wedem.
Gis ngeen ñu seere ba tàyyi na, waxuma la nangul Serigne Touba, waaye sëñ Mbàkke Buso doy na sëkk ci misaalu nangul sëñ bi rek, ndax kim doon ak kim doon ci xam-xam, kum sukk sa bëti woom, kum sukk bëti woomam ci sa kanam, xam nga ne waaja na. Loolu lu mu wane xam-xam bu mat ak xam boppam ak doxin ak nangam. Sëñ Ahmadou Diop Paxa tontu na naar yi ci gànnaar ba mujj ñu ne ko ndax yaay acheikh, mu ne leen bal ana gulaam, nga yéemu ci moom. Loolu lu mu ko may yéegal yitte jooju ko may ba sëñ Tuubaa na ko def naa la bis ni ki tey ngay sama jaww, man may sa asamaan. Loolu sëñ Tuubaa ko wax, mooy mu daal di bind loolu, Ahmadu Jaw jawwun wa cheikhuhu sama wal ardu taxtal jaww ila taxta sama. Kon pas-pas bu dëgër rek mooy may nit nangam. Gis nga mag ñi seen yitte la kenn mënta jot. Xoolal, demal wutali ma téere, nga wër wër ñëwoo, mu ne bu ma la fi gisaat te andiwoo nga dem ubbu. Léegi lu xew li sëñ bi bëgg kenn mënu ko. Boo gisee positif man loolu lu sëñ bi bëgg kenn mënu ko. Sëñ bi day wax ba noppi joxe ndigal ne la loolu moom ii sëñ bi seet loolu lay wax. Jamono ji daa dëgër, moom dëgër jóg ci koom lay dëkk moom. Ndax liy dàq picc dàq ndigal. Mag ñi ñoom benn chiar lañ amoon, kenn ku nekk benn chiar, benn symbole nga amoon. Mooy lan? Lu sëñ bi bëgg dana am, lu mu sant danañ ko def. Lu sëñ bi bëgg dana am, lu mu nu sant dana ko def. Même mag mu naan jamono ji daa dëgër rek, jamono ji daa jafeek, sëñ bi li mu bëgg kenn mënu ko amul. Fi ne bari na koo xam ne boo nekkoon bu toogoon ànd ak sëriñam pas-pas jafe na de. Moo tax bu ma déggee ku naan bu ma fekke woon jamaay wala mag ñi nangam, mag ñi duñ ay jaxaan de, mag ñi. Ndax problème bi mooy jëmmi yow mag ñi créé gi la créé rek yow, maanaam yow nga xam ne yow fexe nga ba am way jur bu baax, am maam ju baax, dëkk bi mu sanc rek yow bu la bàyyee woon dëkk ba ngir ñu ne la clôturer ko rek li des ci àdduna lépp noppi nga amati jàmm. Te xoolal jamono ba mu koy defee, mag ñi xàmmeewul buur, xàmmeewul nangam. Loolu sëñ Balla Coro, sëñ Tuubaa wax loo na ko ci benn gouverneur wax ju doy waar ba mu ñëwee ne ko Ndar ba Ndakaaru maa ko yilif, lu ma neex a fi am. Te fekk dafa jógee Ndakaaru bëgg a siyaare sëñ bi, bu ñëwee ba ndàngal ma mu escale, yónnee na dafa bëgg gis sëñ bi, sëñ bi ne ko mënumaa gis. Wax jooju diis ndax kilifa la. Ñu ñëw ne sëñ bi diw de dalaa bëggoon a gis, sëñ bi ne mënumaa gis. Ñu ne tey àdduna tukki, dem dajaloo ñëw ci sëñ bi, sëñ bi ne toll na noonu, mu gis ma toll na noonu, yow mu ne dama gis. Bi mu ñëwee nuyoo sëñ bi nag gis boppam daan na ko man Ndar ba Ndakaaru maa ko yilif, bu neexoon lépp def. Maanaam jëm mi wane gi muy wane boppam, sëñ bi gis yàlla ci saa si tey na ko Balla Coro de lii ma lay wax boo ko ni wax, boo ko waxee nii ma la ko waxee dara ji Seydina Moussa ngay dekki ëllëg, ne ko kàcc nga. Sëñ Balla Coro ne ko ku baax kii ne kàcc nga, di ko bamtu. Loo jaay jaay pës-pës bu la waaj noonu saagal sàndarma bi fii ne da ngay da sëñ bi day kuy xaru lay wut. Loolu moom bokkul ci sëñ bi. Xoolal maanaam pour mag ñi rek ni ñàkkoon a yëgee gis dara, te loolu kenn mësu ko xalaat ci xalaat ci pas-pas bu dëgër bi ñu am, ci dogg, ci xam ne lu sëñ bi nekk loolu mooy li biir ci ñoom, loolu mooy li dëggu ci ñoom. Loola nag mayoon na leen yàqin ju wóor doo xam ne dara mosu leen a dégaas. Fi ne mag ñi mosuñ ci tëkku kenn ba mu tiit. Am na ci ñoo xam ne barke borom Touba lañ daan léemoo, barke borom Touba lañ daan faje liñ bëgg, mooy seen biir mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wala la sanal xay surum. Cheikh Amadou Diaw mi ma la wax faj na taalibe Cheikh Issa Diène ci barke borom Touba. Loolu dem naa ba pax laajaat ko sëñ Thierno Diaw. Yow mën ngaa wird 1700 nangam barke borom Touba, mën ngaa wird nangam nangam, mais parce que su mag ñi ku ci mos na jàpp ak xasida boo ne ko cakk doo yëngu doo wax, da ngay teewlu jublu penk ànd ak njàpp, doo ree doo kaf, teewlu mbind mi, teewlu ko bind mbind mi. Moo tax lu ñu ca mas a ñor di mu ñëw. Waaye léegi da nga naan ubbitul xasida, alhamdulilah wa salla abada ala lasi bihi lana huda abada sina téléphone bi na kur nga ne waa booy na ngeen demee ala boo xam ne wa ali loolu fooy connecté. Maanaam mag ñi rek laay wax fi ñu nekkoon, ni ñu daan teewloo sëñ bi, daaw ñu tudd turu sëñ Tuubaa te jàpp. Maam Serigne Sylla fii ci Touré la dox na ci di dox ci tógóor bi rek dégg ku ne Serigne Touba mu tiit ba daanu ci kàpp gi, ndax ma baatu Serigne Touba tur yu mu dégg rek la tiit, ndax xam kañ daan gis kum doon, xam kañ daan jàkkaarloon kum doon. Loolu tax na ba sooyuñu mag ñi, sooyuñu li sëñ Touba ne woon yàlla jox na ma lépp te doo leen sooy, mooy sooyuñu lañ bëggoon ci Serigne Touba lépp am nañ ko, te yitte juree lañ ko may ak jëf. Sëñ Touba dana woon Cheikh Mamadou Bachir inna sab'a sinin alladi makastuha fi Congo ma daahat sa yazharu yawma tubla sarair. Mouhamadul Bachir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, dana fiiñ bés pénc.
Lu tax mooy Yàlla bi ma koy jaamu naxuma ko, bi mu may fay naxuma, waaye laysati dunya bi daarul jaza wa sha'nu fil axira. Adduna dëgg ko pay, mbir ma ëllëg la. Waaye dégg nga li ma wax, naxuma Yàlla bi ma koy jaamu, waaye Yàlla yi naxuma bi may fay. Sëñ Tuubaa yi nee na lu waay dof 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 du ma la nax, waaye lu waay muus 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 it doo ma nax. Mu ne su ko dóor di su ko defal ay dir. Gis nga Sëñ Tuubaa, boo nekkee ci ruq tey def lu leerul, ñëpp jàppale na yaay waaja bi say ñëw, mu ne la tors la, mu ne la tay torsu dëgg, nga ne fan ñu xam ne nekkoo ci dëgg. Boo nekkee ci dëgg te dëgg nga sax ci yow, loo wéet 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 wéet, bi say ñëw mu ne la tay lamp, ñëpp xam ne yaa ngi ci dëgg. Moo tax mu ne woon dëgg yi dëgg te du soppi ko neen. Alxaq xaqun wala yanqalibu albaatilu, wal baatilu baatilun wala yanqalibu alxaq. Afa man kaana ala alxaq wa in kaana waxda la yatihu aljamaa, wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukunahu wa yabqa waxda imma aajilan aw ajilan. Buñ la toppee naan la yawa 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 yi te nekkoo ci dëgg, Sëñ Tuubaa dina bis dana ñëw mu leer nañ ñëpp bala. Boo nekkee ci dëgg wéet di dox yow keppit, bu yàggee ñëpp ñëw fekk si la. Loolu la sëñ bi yaree woon mag ña, loolu la sëñ bi tàggate woon mag ña, mooy sax ci dëgg. Kenn du wax loo xamul, kenn du dugg ci loo dugg. Lii xew ci àdduna bi amutoon ci jamonoy mag. Yàqante, waxante lu ñaaw, bala ngaa bëgg yàq sa nawle, bala ngaa kontaan rek, maanaam sa la ngay reesare sa leer daal mooy jam sa mbokkum nawle. Te la gën a yéeme boo ko gisee lëngu ko. Kenn xamutut hypocrite bi am léegi, kenn xamul li xew ci àdduna. Ñaarey ànd, ñett, buñ tàggoo rek kenn, ñaar ñi nekk ci kenn. Sa waa ji nangam, bu subaa kenn ki teel a xëy daw ak ka ci des biig de tuutee ma tee jotee sa waay ndax ci yow la nekkoon. Man ñi meluñu woon noonu. Loolu gis nga ba ci bi nekkee ci kanam Sëriñ Tuubaa, bu sëñ bi masaa jekki-jekki woo kenn, bu fa nekkul da ngay dégg ci bunt bi jàllale ke ci jàll bu jàll ci kees ga. Bu doon dem ba jëli saxaar rek dem. Waaye léegi kenn ku toog ci kanamu sëriñ bu ne ana diw, nga ne ko ah sëñ bi de boo demee kooku de mi ngi ci boppam, day dox rek. Boo ne sëñ bi ne xoolal ma, nga gën taxaw diwoo waññi ko waat dem na. Dégg naa sax du ci yem, dégg naa ma nga ca keesu jigéen ñi, lu mu fay def, ah ko sa waa ji da nga koo xamul xanaa. Xoolal loolu, mag ñi meluñu woon noonu. Ñoom lu ñu am dañ ko daan faggul keneen ka ko fekkewul, dañ ko daan faggul ngir moom it mu mën caa jot. Xool Cheikh Mamadou Fadal, dafa ma si ñëw Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu dafa ma si ñëw Sëriñ Tuubaa ne ko murit yëpp nga lay sant di la gërëm. Cant gi gërëm li mooy dangaa mënoon a ñëw ba dem ñu ñëw, baa nga ñëw te duñ la nangul. Mu ne ko Mouhamadul Fadal de loolu cant gi sax am na leneen lu ci des, mooy ànd ku xam fam jëm ak fam leen jëmee, te xam naa fi may jëm, xam fa ma leen jëme. Ah xoolal ni mu Sëñ Fallu dimbalee ci loolu. Mag ñu baax ñi noonu lañ ne li ñuy def idaar lañ daan wax. Idaar mooy ñoom ku jariñu buñ jëriñu wuti ñoom baax. Ñaata yoon lañ daan ñëw Sëñ Tuubaa ne ko diw diw sangam def ko nangam, diw sangam def ko nangam. Bii joo daana am ci kër sëñ bi, ak réeroo daana am nit def ko, waaye da ngay gis ku dem na la nangam li tax loolu réglé, defal nangam ci kër sëñ bi, defal nangam, taxaw la ci kër sëñ bi ba du jeex. Loolu ba waxtu nekk mi ngi am. Kon adduna faaw ñu dellu siwaat ci dundinu mag ñooñu jëm ko roy. Wallahi mag ñi mënuñu leen jot ci njàmbaar, mënuñu leen jot ci liggéey, waaye ku ne nan mel danaa ni jéem a mel, boo ni mënta mel yow ñi nga maasal nga raw leen. Kon loolu nañ ko bàyyi xel waxtu wu nekk ci jëf ji. Taxadiyaat yi bari na, inxaraafaat yi bari na, fu ne mbir nga fay bàyyi koo jëm feneen, waaye nañ jël nit ñi di leen jox référence. Sëñ maam boo nee sëñ Thierno Bousso tey ji mën nga caa joxe misaal. Lépp sëñ bi la, jaay léppam, liggéeyal sëñ bi, doon borom xam-xam, di borom yitte, di borom pas-pas, di borom pëstéef, làq ngërëmul sëñ Tuubaa, laxasaay woo ko ci ndigal te nu nguur a tàcce kenn ku ci nekk jaay nga lépp jënde ko Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loolu nag koy jox misaal, na nga ko jox misaal mu dellu ca dox yi nu mag ñooñe. Yoon wi kat léegi-léegi ñu ne nangam amu ci, waaye léegi ñu bëgg ci génne lu ci bokkee. Gis nga pas-pas ak pëstéef ak yitte ak liggéey, buñ ko jëlee ci yoon wi yem ak lépp. Yoonu murit lu ñu mas a song mu daanu, lu tax genn kàddu? Lu ñu mas a song mu daanu, lu tax yitte? Léegi mboolem pas-pas bu mag ñi amoon soppee nañ ko ëskee fasaal. Maam Thierno Bousso demoon na Gànnaar, maam Thierno Bousso Njéeréem, maam Thierno Sëñ Tuubaa, nga ne ëskey cey fasaale de doxul dara sotti. Mboolem luñ loolu bët bu set nga di ko gis, mag ñi desu dépense, desu addiye lañ daan dunde, desu addiye, desu addiye moo doon dañuy liggéey ba mu noppi la cay àq Yàlla jëpp la ca des ñu jébbal sëñ bi lañ dese dunde.
Sama classe gi nag desu dépense dañuy joxe addiya. Mel na mag moo mas a ñemee kañ ci kanam Sëñ Tuubaa amut. Te Sëñ Tuubaa mi leen doon tàggat, loo naafile naafile 100 rakk, loo jub jub, boo baax ba loo sell sell, boo dikkee ma ne la fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahida fi sirri wal jahri kay tan mu mazaayaak. Kooku du kapp kappal kenn. Xoolal Cheikh Darou Assane Ndiaye li muy naafila 100 rakk, Sëñ Tuubaa la ko góor Yàlla jiitoo du doon jëfam coobare suñu borom. Falaa tazal fi tuqaa la ko wax. Falaa tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi al isyaan wal fitan. Noo sa daraja toll ak noo mën a mel, boo dikkee Yàlla jim nekk ca la lay suuxat, Yàlla jim nekk ca la lay saxal. Kon waxi kese taxul dara sotti. Sëñ Tuubaa nag nee na ca laa bokk, ca laa bokk, te sa dara néewu ca ba bisu pay ba. Coow li bari na, wax ji bari na, waaye daal ku roy mag ña da nga mucc, ku roy mag ña da nga jariñu, ku roy mag ña da nga am la nga am. Na ko mas a laaj Sëñ Saliou na ko la mag ña amoon, ndax ku ko bëgg mën nga ko am? Na salaaw la ko loxo bi ko doon joxe mi ngi fi jógu fi, waaye ndax nas defoon ba am ko ñu ngi koy def. Boo dugg see ci kër sëñ bi, li ngay di ko xool loo critiqué, boo xoolee ci sëñ bi loo di ko xool mooy loo nangam. Ku la kañ ci kanam sëñ bi neex la, wax naa da ngay ñëw fii ci màggal gi, ñëw nuyu sëñ bi, sëñ Alaaji wala sëñ Mamor wala sëñ Cheikh Bousso, yor 10 000, nuyoo ko 1000, denc 45 000, d'accord, sa xaalis. Waaye lan ngay xaar ku la kañ? Jàmbaari sëñ Alaaji ji nga daaj 30 000, sa bopp 30 000, sëñ bi 1000. Léegi loolu boo génnee lu ñu ñu naan yow ñi lay yuuxu naan la jàmbaar yi, léegi kenn doonul sa jàmbaar ci yoon. Ku mën a joxe 1000 rek jàmbaari sëñ diw, jàmbaari sëñ diw jàngoo 1000. Waaw, fekk doo joxe dara, doo demi tool, doo joxe addiya, doo siyaare ji sëñ bi, du xam ci looy nekk, jàpp nga ne dara mënta nekk. Loolu nag murid bi daal buñ ko moderne bëgg koo seet noo ko seng sengaleeg noo ko yeesaleeg am yoo koy seexloo yoo ci dindi du murid gi. Dégg naa fee barki démb ku ne waaw sëñ Tuubaa de lu mu def da koo bind, da ko wax dañuy def mbind. Ma ne ko man nag bëggoon ngeen wax ma fu mu bind bu Cheikh Rafal julli. Loolu bëgg naa koo xam, comme yéen da ngeen di gëstu ne ngeen wax leen ma ko. Te du julli du woor, te ku ko dingat ñu ne sawara nga jëm, te sëñ Tuubaa saxal loolu ci këram, njabootam di ko dox. Nan def ba ñuy topp Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, boo ne diw mu ne Sarr fu mu ko bind, diw mu ne Jóob fu mu ko bind, jural jox ma di liggéey di ma jox, wuyoo sama sang naa toog ci kaw nga toog suuf fu mu ko bind. Yooyu buñ ci duggoon ci kuy jubloo wedd rek, yow mi nga wax sax naan sëñ bi bàyyiwu fi nangam, bàyyiwu la fi yow. Yooyu du ay wax. Bu fekkee ne jàmbaar nga, boo dee sëriñ, boo dee sëriñ da ngay fexe ba defaree ni sëñ Tuubaa defaree. Tey la jamono gën a yàqu, gone yi gën a sànq, góor jigéen ñaa ngi fi, góor ñaa ngi taxawaalu, ñii di man di topp ñu seeni waajur, ne fi di daj yi jéem a defar ñii fi nekk ko gën a wóor. Boo amee loo defaree, boo ko deful loo daj bi ku la mën a dajjee ngi ab dajjee dong lay jur, ndax ci yow lañuy jëkk a tàmbalee daj, ndax koo defar. Loolu du ay wax, amul sens. Li am sens mooy ñu mel def ni sëñ Tuubaa defoon, fekk jamono ju lëndëm, jamono ju yàqu, sawara di xëcc nit ñi, sëñ Tuubaa fexe ba ne kaay leen topp moom, woon leen yoonu Yàlla. Te man ku ñëw ci man uri li wa ci maliki sabila kullu muridin sadiqin nabila, ku dëggal ñëw fi man ma teg la ca yoon wa ba nga yegg ci Yàlla moo di defar. Waaye defaroo kenn, yaroo kenn, jubantiwoo kenn, di weddee ka daj yi ñëpp ko man. Comme neex bu nee wert nga ne son. Benn kilifa day contre boo nee télévision bi ñu ne ko télé yi léegi am na commande, da ngay bës mu ne ah loolu la ñuy mënta dox dong koy moom lu mu loo ko jëkk wax da koy laal, da koy contre. Maanaam booy télé da léegi jëlatu sax kii da ngay toog rek bës mu ah yooyu de moom télé da nga naan ñaareel ñaareel dem taal, xam nga ne ñaareel ñaareel dem toog taal toog taal ko gën a yomb nag, waaye jubloo dajjee da lay yóbbu sax coono boo xam ne ah kenn xamul lu mu doon. Kon maa ngi leen di gërëm, da ngeen ma baal xam naa ni ma ko waxee yitte yi sëñ Mor noo ngi sant bu baax di gërëm ci waxtaan wi. Xam naa bokk yi teewlu lañ ko bu baax. Béréb yi ñu jëm a xaw a am distance tuuti, waaye bu nu sañoon dañuy gën a toog ci jataay bi. Noonu ñu jéggal nag, maa ngi dogal ngànt kilifa yi fi nekk ak borom xam-xam yi fi nekk ci lépp loo xam ne jamat la ci waxtaan bi, maa ngi koy tuub, ndax nit matul, nul n'est parfait, seul Dieu est complet, kenn matul, Yàlla rek yaa mat. Waaye li ma wax moom mooy li ma gëm, moom lay dund moom. Man moom waxuma lu ma gëm, waxuma lu ma dund, loolu laa gëm, loolu laa dund. Mag ñi ñoom lay roy, ñooy sama référence, ñooy sama idole, ñooñu laa bëgg. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Fallou Bousso moo joxe addiya ji. Nee na képp ku yaakaar Serigne Thierno Bousso ni ñëw jox Serigne Gana Messere addiya. Nee na képp koo xam ne si waxtaanu wi nu waxtaane Serigne Touba da dugg na sa xol, Nga gëm ne li nga yor Sëñ Tuubaa am na ci wàll, ñëwal jox Sëñ Gana Messere addiya.
Jërëjëf sëñ Gana. Taxawal nii addi jooju nañ ko wéyal. Alaaji Gana.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.